May leen ko espace la
Jërëjëf, wax ji rafet na. Nanu wane yar, xam ne ki woote bis bi jar na ko. Na ñëpp maa si déglu.
Ñu ngi jégalu bu baax ci sëriñ bi ci kàddu yi, ndax kàddu yi fi jot a jóg matoon na sëkk, ni ko sëñ Cheikh Awa Balla waxe Alaaji Makumba. Waaye nag dafa am loo xam ni bu la ko sunu borom defalee mu wóor la ne lu la jomb la, boo santul rek gorew. Te jataay bii man xam naa ne jomb na ma. Seen baax ngeen ko defee, waaye defuñu lu jar ñu defal nu lii. Kon nuyoo bi ak ziar bi ñu ngi koy tàmbalee ci kii nga xam ni maag moom bu ma ci doon wax fii ba suba du jeex, ndax ni ma jàppe ni ma def Tuubaa la jóge. Te sama xew moo mën a am na ak lu ma mën a dal, bu ma newoon hôpital sax bu koy yëg dana départ Touba wala fu mën a départ ñëw fekk si. Te doomu sëñ Fallou la, sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Touba. Te magam ñu mu bokkal sëñ Fallou bëggam rek la ñuy daal. Mës na ciy tooñ kenn rek, Cheikh Mouhamadou Bachir, xam ngeen ko yéen ñëpp ak fi mu toll, sëñ Abo képp ak ci man naan koy tàngalal ma kat fàtte ni sax tooñe na ko loolu ba dem di këram. Sëñ Bassirou daa tànn tàngale café gi Touba, woowaat ñeneen ci waa kër sëñ Fall neen kaay leen gunge ma, sama doomu sëñ daf ma doon tàngaloo café ma yóbbu ko. Kon sëñ Cheikh Awa Balla li mu doon wax léegi loolu rek ma ci nettali doy na firnde moom fi mu teg tànkam ba ay magam teg ko fii ñu ko teg. Ma leen di seedeel yóbbante woon naa sa baay Cheikh cant gu ma ko sant man ak samay lu ma am rek ñëpp la ràññee. Dem na ba yegg ni sama waajur wu jigéen jiili mii damaa bëgg nga xam ne maa la ëppale ci moom barke sëñ Tuubaa. Te yamul ci wax ko, da koy jëfe saa su nekk.
Dëgg la de.
Moo tax amul lenn lu may def sama sëriñ bi ma jébbalu ci moom, sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir xam na suñu diggante. Te lii mu def itam da koy neex ndax xam na taxawaayam moom. Waaye sëriñ bi ma lay seereel sëñ Sidi Mouhamed mii Dramé, lii sëñ ya daal di wax ni mu ko waxee sax ëpp na noonu, ndax man maa fi ñëw téléphone daa ko jëkk jot ñëw fi wax ak moom, waaye amul benn sàpp benn teg-teg boo xam ne teg lépp lu mu ci def rek ñun la nekk. Jàppandal boo xalaat Alaaji Makumba rek defal nañu ko ci ngir lii mën a am ci ni nga ko bëggee nag daf ma naan rek seetal nu mu baax. Kon may seereel loolu mboolem ay mbokkam yëpp ni moom mën nañu seere bu baax fi mu bokk sax mënta ñàkk mel ni mu mel, Ndax sëñ Xawsu ni nga ko waxee léegi, lu nit gàtt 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 dégg xam ne nit Yàlla la woon, ci góor Yàlla yi la woon. Kon kooku meññee.